Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bii di Risalati Ibn Abi Zayd Alqayrawaani rahimahullahu taala. Ba léegi ñu nekk ci buntu bu yaatu bi di baabun fil buyuu, di buntu bi wax ci njënd ak njaay ci ay masailam yu wuute. Ñu taxawoon ci wax ji mu wax moom Ibn Abi Zayd rahimahullah: walbaycu yancaqidu bilkalaam wa in lam yaftariqaa aw yaftariqi almutabaayicaan. Walbaycu yancaqidu bilkalaam wa in lam yaftariqi almutabaayicaan. Masala bi junjoon nañ ko ci li weesu, ci li ñu tuddee xiyaarul majlis, maanaam ñaar ñi jaayante, ki jënd ak ki jaay, sharia da leen a defal li ñu tuddee xiyaar. Xiyaar mooy tànneef, tànn ci diggante boo xam ne kenn ku ci nekk am na droit tànn wéyal njaay moomu mbaa xàcc bàyyi. Xiyaar yooyu dafa am ay façon, lu ñu tuddee xiyaaru shart, am xiyaarul ayb, xiyaaru al majlis. Xiyaar gi muy wax fii nag ci xiyaarul majlis la aju, mooy tànneef woo xam ne mi ngi aju ci jataay ba, feeg ñi ngi ci jataay ba, jataay ba ñuy jëndante ak jaayante, fi léeg tàqale, maanaam tàqali ko amul seen diggante. Al imam Malik rahimahullahu taala ànd seek al imam Abu Xanifa rahimahum allah dhahaba ila anna al bay'a yancaqidu bi mujarrad al kalaam. Ñaari imaam yi dañoo jëm ci ne njaay maanaam dina fasu ci kàddu. Bu ñu toogee ci jataay waxante lañu waxante, ma jaay la nga nangu nga jënd ci kàddu, ñu waxante nga d'accord, dafay fasu, njaay ma dafay fasu, njaay ma taxaw na, njaay ma taxaw na. Loolu la jublu ci bim ne wal bay'u yancaqidu bil kalaam, maanaam njënd ak njaay dina fasu, contrat boobu dina taxaw ci kàddu, ñu waxante ba d'accord. Wa in lam yaftariqi al mutabayi'aan, donte ne ñun ñaar ki jënd ak ki jaay tàqali ko wuñu, tàqali ko wuñu, ñu ngi ci même place bi, ñu ngi ci barab bi. Loolu nag ñaari ngir yi ma la wax léegi, wala ñaari boroomi ngir di al imam Malik ak al imam Abu Hanifa, seen ngir ci masala mi wuute nag ngiruk al imaamu Shafii rahimahullah ak al imaamu Ahmad. Ñaari imaam yi encore, al imaamu Shafii ak al imaamu Ahmad, ñoom ci ñoom al bayu indahum yancaqidu bittafarruqi bil abdaan, njënd ak njaay fa muy fasoo bu ñu toogee di waxante ñun ñaar mooy bu ñu tàqalikoo, bu ñu tàqalikoo ci lay fasu. Fi léeg tàqalikoo amul sunu diggante, am naa droit xaaj, yow it am nga droit nga bañ a jaay, même bu ñu waxante ba d'accord. Fekk ñu ngi ci jataay bi, tàqalikoo amagul, d'accord nañ de ci prix ak ci lépp, waaye tàqalikoo amagul, kenn ku si nekk suñu ñaar am na droit daal di xaaj.
Génnaat ci lam waxoon ba set, am na ci droit. Te loolu mooy li wér, te loolu mooy li wér, ndax ngir gu njëkk gi ñoom seeni tegtal dañoo tegtaloo ay textes yoo xam ne nusuus amma la, ay textes yoo xam ne yu général la, comme waxi borom bi tabaraka wa taala: ya ayuha alladina amanu awfu bil uqud. Ey yéen ñi gëm, na ngeen sàmmwante ak kóllëre, maanaam bu ngeen fasante dara na ngeen ko sàmm. Ñu ne comme waxante nañ ba fas, kenn ku ne suñu ñaar dafa war a sàmm kàddu googu. Loolu bokk na seeni adilla. Waaye ñaareel ngir bi ñu la wax ne moo wér, dañoo am ay tegtal yoo xam ne moo gën a spécial ci masala mi. Lële aaya boobu la shakka ne lu général la ci lépp loo xam ne fasante kóllëre la, dañ ko war a sàmm. Waaye nag dafa am ay textes yu ñëw yu xaasa, nusuus xaasa ci njënd ak njaay, te am na ci yoo xam ne romboon nañ ko. Xadiisu Ibni Umar radiyallahu taala anhuma bi ñëw ci as-saxiix, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: ida tabaaya'a ar-rajulaan fa kullu waxidin minhuma bilxiyaar ma lam yaftariqaa wa kaana jamiican. Ñaar ñiy jaayante, ki jënd ak ki jaay, kenn ku nekk ci ñoom ñaar am na tànneef fileeg tàqalikoo wuñu, ma lam yaftariqaa, fileeg tàqalikoo wuñu, wa kaana jamiican, di tawkiid, di dëgëral loola, maanaam ña nga toog ñoom ñaar, ña nga ànd ñoom ñaar toog, tàqalikoo amagul seen diggante. Ak lam waxoon: albayyaani bil xiyaar ma lam yaftariqaa. Ki jënd ak ki jaay, kenn ku ci nekk am na tànn continuer loola mbaa mu xaj fileeg tàqalikoo wuñu. Moo tax Abdullah Ibn Umar ñu solo xadis bii, bu daan jëndante, maanaam bu doon jënd ci nit ñi waxaale, bu bëggee mbir ma jeex, maanaam mu fasu, day dox ba fële ñëwaat, ñu ko tàqalikoo nañ de, maanaam mbir mi fasu na. Nga gis ne kon moom loolu la déggee ci xadis bi, maanaam déggewul ci xadis bi ne kàddu rek doy na. Ndax ngir gu jëkk giñ la wax ci xadis bu mel ni albayyaani bil xiyaari ma lam yaftariqa, firee nañ ko atafarruq bil kalaam, maanaam fileeg tàqalikoo wuñu ci ay wax, maanaam ma wax nga wax ñu d'accord ci dara, xalaas, maanaam. Mais loolu xadis bi dafa leer bam ne maalam yatafarraqa wa kaana jamian, ak yeneeni texte yoo xam ne yu leer la, di leeral ne kon liñ ci jublu mooy atafarruqu bil abdaan, mooy ñu tàqalikoo ci jëmm, kenn ku nekk jóg dem wala kenn jóg dem, bu boobaa mbir ma fasu na. Mu des nag lu ñuy tuddee xiyaaru charte, moom leneen la, xiyaarul ayib mooy man ak yow bu fekkee dañoo waxante ne ah, léegi may naa la montre bi nga yóbbu ko, wala portable bi yóbbu ko fileeg 3 fan, fileeg weer, xoolal boo ci gisee lu la neexul nga indi ko ma delloo la sa xaalis, boo kiyee nga jël ko, bu la neexee nga jël ko. Loolu ñu tuddee nag xiyaaru charte, loolu leneen la, loolu moom dañ ko waxante, charte la. Mais fii xiyaarul majlis, après dars incha Allah ñëw ci laaj ma ne après incha Allah. Xiyaarul majlis la ñuy wax fii. Kon ñu xam ne kon ci tënk xiyaarul majlis li mooy si ngiru al imam Malik rahimahullah, ànd seeg al imam Abu Hanifa. Ñoom dañoo gis ne bu ñu waxee ci kàddu rek mbir ma day daal di fasu, wuute seeg al imam Shafi, al imam Ahmad ak lu ëpp ci borom xam-xam yi, dañoo jëm ci ne xiyaarul majlis lu am la, maanaam tàqalikoo ci yaram mooy saxal li nga xam ne mooy njënd ak njaay. Mu teg ci wal ijaaratu, mu tuxu jëm ci meneen masala: wal ijaaratu jaizatun ida daraba laha ajalan wa sammaya thamana. Al ijaara Des koy dugal ci buntu njënd ak njaay, ndax tabaadulu manfaa daf see am, li ñu tuddee jokkalante njëriñ ak njëg. Ijaara mooy location. Xam nga bu dee jënd la, lii moom danga koy jënd, boo ko jëndee ayna ba moom nga ko, moom nga ko, nga jox ko xaalis mu jox la ayna la nga jënd, bu boobaa yow yaa ko moom. Ijaara nag location la, maanaam yow njëriñ ga la la jaay ngay jëfandikoo loolu ci mudda, maanaam ci àpp boo xam ne wala contrat boo xam ne dañ koo xam, dina ko wax charte ya, nga ngeen dëppoo ci ak njëg looy joxe ngir jëriñoo njëriñu loola. Waaye ayna ba moom moomoo ko, danga koy delloo. Moo xam kër ga, kër goo luye la, wala oto boo luye la, wala fas woo luye la, wala ila axirihi. Loolu mooy al ijaara. Mu ne wal ijaaratu jaizatun bil ijma. Boroom xam-xam lislaam yëpp dëppoo nañ ne loolu it lu dagan la, al ijaara. Al imaamu Shafii tuxal na ijma googi ci téeram bi daal umm ak ñeneen ci borom xam-xam yi, ne consensus la ci boromi xam-xam yi ne lii di al ijaara muy luye dara, loolu lu dagan la ci sharia bu fekkee charte ya daje na. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci qissatu Musa bi mu demee Madyana, fekk ñaari xale yu jigéen yooyu doon root, mu jàppale leen ba ñu delloo seen baay. Kenn ki ne papa ji: yaa abati istajirhu inna xayra man istajarta alqawiyu al amin. Waa baay, tee nga koo jël mu lay liggéeyal, loolu mooy ijaara. Ndax ki gën koo jël ku lay liggéeyal mooy ku am kàttan ba noppi, am kóolute, nekk ku wóor, am kàttan wóor. Moo xam ne ndaw si ni mu xamee loola, awalan Musa ba mu toogee fële ci ker ga di noppalu, gis leen ñi ngi taxaw fële, ñoom góor ñaa ngi root, ñoom ñi ngi taxaw fële beru. Ba mu leen laajee, ah, ñun dey sunu baay daa màgget, amul ku ko liggéeyal, te xam gis nga fii, maanaam góor ñi nii ñuy buuxante fii, ñoom dañoo am doole, am kàttan, dañuy bàyyi nag ñun ba ñu pare ñun ñëw. Musa daal di jóg rootal leen. Moom it ko, maanaam ñu xam ne kii ko am kàttan la, buuxante nag ña fa nekk, rootal leen ba ñu dem. Ni mu xamee ne Musa ku wóor la, mufassiru ni nee nañ bi leen seen baay, biñ ko nettalee seen baay, mu ne leen dem leen wool ma ko, ndax lim njekk lim leen defal nii ma fay ko. Musa bi ñu ñëwee di naan ko inna abi yad'uka li yajziyaka ajra ma saqayta lana, bi ñuy dem Musa nanguwul xale yi jiitu leen, da leen ne man naa leen jiitu, yéen ngeen topp sama ginnaaw di ma tegtal ba ñu yegg fa ñu jëm. Ñu ne si la ndaw si xamee ne ah, kii day ku wóor la, kii day ku am kàttan. Ñu ne seen baay nag ku gën koy wut ku lay liggéeyal mooy alqawiyul amin, ku am kàttan ba noppi ne ku wóor, kon ten koo jël mu lay liggéeyal, loolu ijaara la, ijaara la. Kadalik Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy gàddaay, istajara rajulan min bani diil, dafa luye waajoo xam ne ci qabila bi la bokk, muy bani diil, ngir mu teg leen ci aw yoon, wan leen yoon wa. Ndax jamono yooyu tukki faw nga xam yoon wi ngay jaar ci àll bi. Dafa am ay yoon yoo xam ne tukkikat yi dañ koo xamoon, boo ko deful rek di nga sànku ci àll bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook Abu Bakr ci gàddaay gi dañoo luye woon waa ji, moom moo leen doon wan yoon wa. Loolu it di wane ne ijaara lu sax la kon ci sharia. Kon moo tax fi mu ne wal ijaaratu jaizatun ida daraba laha ajalan. Loolu charte la ci ñu xam ajal ba, maanaam ñu xam àpp ba. Man ak yow bu ñuy waxante contrat ci location, faaw ñu xam àpp bi, maanaam durée bi, ah, de temps ba temps day ci laa la ko luye.
Oto bi 72 heures laa la ko luye, ah, wala 24 heures laa la ko luye. Bu mudda ba jeexee, ijaara gi jeex na. Ida daraba li dalika ajalan, amul loo xam dañ koo boyal rek nga jël dem te dëppoowu leen ci ajal. Wa sammaya thamana, beneen charte ba it njëg la, dañ koy xam, dañ koy tudd ci contrat bi. Njëg la, ñaata laa la ko luyee oto bi? 30 000 laa la koy luyee par jour, 30 000. Ñu d'accord loolu faw thaman, kër gi nangam laa la koy luyee par weer, ah, ila axirihi. Kon ci charte ijaara faw ñu xam njëg la. Mu teg ci wala yadrib fi ljucli ajalan fi raddi aabiqin aw bacirin shaaridin aw xafri bi'rin aw bayci thawbin wa naxwihi. Am leneen lu ñuy tuddee aljicaala, wala ne nga ne aljacaala, aljucaala, aljucl. Aljuclu nag bokkul ak ijaara, donte ne duggante nañ, xaw nañoo niroo ci yenn mbir yi, duggante nañ waaye bokkuñu. Aljuclu mooy ma ne man dey ku ma defal nangam ma jox la nangam, ku ma defal nangam ma def la nangam, ma jox la nangam. Jox wax nañ sànq ci gàddaay gi, mel ni la waa Quraysh waxoon bi ñu yëgee ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëcc na leen, génn na këram te dañ ko bëggoon a rey. Dañoo defoon ju'l ne képp ku ñu indil Muhammad hayyan aw mayitan, moo xam muy dund wala nga rey ko indi ko, dina jox 100 gëléem, dina la jox 100 gëléem. Loolu ju'lu la. Suraqa bi mu déggee loolu, Suraqa ibn Malik jéem na ko, ndax ba ñooñu ñëwee woon ne ñoom am na ñaar ñu ñu gis day, yéen waa Quraysh dafa mel ni seen waa ji la. Suraqa si saasi la leen noppilu, ne leen du ñoom de, ñi ngay wax xam naa leen. Ndekete fekk am na lu mu nar ci biiram, daal di rocceeku ci mbooloo mi, dem jaaree ginnaaw këram, fekk gannaaw mu waxee xaadimam bi mu préparal ko gawaram, mu war fasam rek jël yoonu saaxil ba ngir dab Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu, ndax la waa Quraysh waxoon ne ku leen indil Muhammad ñu jox la 100 gëléem. 100 gëléem ñu ne alal ju bari la, ak la sa xew ci qissa boobu ci gàttal. Loolu ju'lu la ak ji'aala. Léegi mu ne fii wala yadrib fi l-ju'li ajalan, bokk na ci li tàqale ijaara muy location bi ñu waxoon sànq ak ku def na ku ma defal nangam ma jox la nangam. Lii mën naa bañ a am mudda, maanaam laysa shartan, du shart nga tënk ko ci ajal, maanaam ci ab. Loolu la jubli ci wala yadrib fi l-ju'li ajalan fi raddi aabiqin, lu ci mel ni jaamam bu daw, ne jaam boobu day ku ma ko indilaat, jaam boobu képp ku ko indi ma jox la nangam. Aw ba'irin shaaridin, wala gëléem gu màmm, amoon gëléem goo xam ne daal gëléem gi moom rëcc na ko, dem na xamul fu gëléem nga nekk, ku ma indil gëléem googu ma jox la nangam. Aw xafri bi'rin, ku ma gasal teen ma jox la nangam. Aw bay'i thawbin, yére bii day ku ma ko jaayal ma jox la nangam. Li yëpp jiaala la, li yëpp jiaala la, bokkul ak ijaara. Ah, nangam jooju mën nañ koo xam li muy joxe, waaye nee na la ajal bi du charte mu teg ko ci ajal, moom daal ku ko indil rek la ko wala ku ko defal. Mu ne wala shay'a lahu illa bi tamaami al amal, wala shay'a lahu illa bi tamaami al amal. Kañu dig loolu nag moom na xam ne yeyowul lenn sa lañ ko dig lu dul bu fekkee loola waaja wax matal na ko, def na ko. Bu mu gas teen bi ba am ay 5 mètres rek ne ko jox ma, déedéet, illa bi tamaamil amal. Ko waaji ne fi léegi amoo ndox moom du ma la ko jox. Ah, bu gasoon 100 mètres amagul ndox, yeyoowul jaala ga, joxlu ga, yeyoowu ko. Bu demee ba Am ndox yeyoo na ko, bu dee ci loolu la ko teg, ndax ji'aala mi nga aju ci charte ba la mu wax. Mu delluwaat ci ijaara ne wal ajiru ala al bay'i ida tamma al ajalu wa lam yabi' wajaba lahu jami'u al ajri, wa in baa'a fi nisfi al ajali falahu nisfu al ijaarati. Ki nga xam ne moom da koo jël ngir mu jaayal ko dara, kon moo kooku mooy al ajiru ala al bay'. Nga jël nit ne ko dama bëgg nga jaayal ma marchandise bi, ba ma ko jaayalee dinaa la jox nangam ak nangam. Léegi nee na bu fekkee da koo teg ci mudda, maanaam mu jël place teg fa nit ne ko dama bëgg nga nekkal ma fii di ma jaayal weer wala 2 weer wala 6 weer ila axirihi. Nee na wal ajiru ala al bay'i, ki ñu luye ci loolu ngir mu jaay, ida tamma al ajalu, bu fekkee àpp ba ñu dëppoo muy durée ba mat na, walam yabi, te jaayul lañ ko jaayloo woon, jaayul dara, wajaba lahu jamiul ajri, war na ci ka ko luye woon mu fay ko, ndax moom ci mudda la waxaaleeg moom. Du charte ne ko ñëw naa fekk yow weer bi ñaata nga yaa mën a jaay ma dara de, danga koy fay. Weer ngeen waxaale woon la lay toogal ci place bi di la jaayal, moom mu jar leeg bu ñàkk a jar loolu waxaale woon ko. Li ngeen waxal daal mooy mudda ba. Nee na mudda ba bu matee danga koy fay moom. Wa in baa fi nisfi al ajali, bu fekkee dafa nekk di jaay ci xaajug app ba ngeen waxaale woon, fa lahu nisful ijaara. Boobaa lan la yeyoo? Mooy xaaju la ngeen waxaale woon. Maanaam ma ne ko man 2 weer laa bëgg nga toog fii di ma jaayal, jaay na weer, 2 weer lañ waxaale nga toog fii di ma jaayal, jaay na weer. Bu jaayee weer yeyoo na xaaju lañ waxaale woon, xaaju lañ waxaale woon. Fii bu fekkee mudda lañ waxaale, waaye yenn saay du nekk mudda, yenn saay nit danaan la rek ah lii de dama bëgg nga jaayal ma ko, boo ma ko jaayalee dinaa la jox nangam. Bu boobaa lam ko jaayloo rek laaju, moo xam ci benn bis la ko jaay wala ci benn heure la ko jaay, boobaa moom mi ngi aju rek ci lañu waxaale. Bu boobaa bu jaayee loolu bokkul ak suura bale ma leen wax sànq ci nga xam ne boobaa da koo teg ci place ngir mu koy jaayal foofu ci benn mudda, ci benn durée. Mu teg ci wal kiraaw kal bay'i fi ma yaxillu wa yaxrum. Lii di alkiraa mooy al ijaara. Alkiraa dangay fekk ci téere yi dañaan la alkiraa wala yakri, moom mooy al ijaara, genre la ci location, donte ne ci fuqaha yi am na ñu indi al farq bayna al ijaarati wal kiraa. Lan mooy différence bi? Am ci ñoom ñu wax ne bi anna al manfaata ida kanat mimman yaqil summiyat ijaara, wa in kanat mimma la yaqil summiyat kiraan. Location bu fekkee nit lañu luye wala koo xam ne ku xelu la, boobaa ijaara lañ koy tuddee, ijaara. Waaye bu fekkee nag la mu luyee du lu xelu, objet la wala dara, loolu kiraa lañ koy tuddee ci téere yi. Kiraa lañ koy tuddee. Léegi fii mu ne wal kiraau kal bay'i fi ma yaxillu wa yaxrum. Location nee na mook njaay ñoo yam ci la sa dagan ak la sa xaraam. La ñu waxoon ci njaay, ci chartay njaay, jaay lu dagan, location yi noonu la. Daganul nga déggee si ne kon daganul ngay luye loo xam ne lu xaraam la, daganul ngay jël njëgug location loo xam ne lu xaraam la. Mook njaay kon ñooyam ci wàllu woowu. Loolu la si bëgg a wax. Comme nga luye nit ki place boo xam ne moom it lu xaraam la fay def, waliyadu billah. Man la sa magasin bi de dama ko soxla, waaye sàngara laa si stocké, sàngara stock rek laa koy def, ndax dagan na? Laa yajuz.
Min alxamr. Romboon nañ ci alxamr, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam rëbb na ci 10. Du ko koy naan rek, ka koy jaay ak ka koy naan ak ka koy yanoog ka koy nalak ila axiri. Képp koo xam ne am na musharaka, participation ci lu xaraam, dafay am bàkkaar ba. Wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. Bu ngeen ni dimbalante ak jàppalante, na ngeen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, waaye bu leen jàppalante ci lu xaraam. Bul ne moom mooy naan sàngara si de, man sama yoon nekk si, man dama ko luye rek, ah, wala moom mooy jaay sàngara si de, man naanuma, naanaanuma, ah, déedéet. Dafay xaraam nga luye ko foo xam ne lu xaraam la fay def. Mu ne wa man akra dabbatan bi ayniha ila baladin fa maatat infasaxa alkiraau fima baqi, wa kadhalika al ajiru yamuutu waddaaru tanhadimu qabla tamaami muddati alkiraa. Mu jëm ci masala bu fekkee dafa luye dabba joo xam ne dabba jooju ci jëmmi boppam la luye ngir tukki par exemple, dabba ji dem ba sa yoon wa daal di dee, bu deewee aqdu boobu daal di nay fecceeku. Kadalika nee na kër goo xam ne nit da koo luye, kër ga daanu, moom la jëm si wa kadalika al ajiru yamuutu, wala ka nga xam ne moom lañu luye moom mu faatu, wa daaru tanhadim, kër ga daanu. Kër googu bi ayniha nga luye woon, kër gi ci boppam moom nga luye woon, kër ga daanu, contrat boobu dafay daal di fecceeku qabla tamaami muddatil kira, même bu fekkee lu jiitu la durée ba ñu dëppoo woon contrat bi, dañ ca defoon 6 mois la luye barab bi, mu luye ko 2 weer, kër gi daanu, kër gi daanu, contrat boobu dafay daal di jeex. Mu tuxu ci beneen masala, wala ba'sa bi ta'limi almuallim, ci beneen nusxa, wala ba'sa bi ta'limi almuallimi alqur'ana ala alxidaaqi wa musharatati altabibi ala albur'i. Dara nekkulit ci nga luye koo xam ne danga waxaaleeg moom ci kaw mu jàngal nit ki alquran, mu jàngal nit ki alquran. Ci beneen nusxa, ci nusxa bi wala ba'sa bi ta'limi almuallimi kese, moo xam quran la wala lu dul quran, waaye ala alxidaaqi, ngeen waxaale ci kaw kamuy jàngal daal na man lim koy jàngal, nga am loo koy fay. Nee na loolu dara nekku ci. Te loolu xadis Abi Saïd, qissatu Abi Saïd, boroom xam-xam yi sidlaanoo nañ ci, maanaam sukkandiku nañ ci ne dagan na nit ki jël fay ci alquran wala jàngale ñu fay ko. Mooy ba ñu tukkee ñoom saxaaba yi wàcc dëkk boo xam ne waa dëkk ba ganalewuñ leen, ñu beru toog fële, boroom dëkk ba am lu ko fit, ñuy wër ku ko mocc. Biñ ñëwee Abu Saïd leen na ñun duñ ko mocc de, dañ leen njëkk laaj ndax mën ngeen, ñu ne leen waaw mën nañoo mocc kay, waaye duñ ko mocc fi léegi joxoo leen ñu nangam nangam ci ak jur. Biñ ne waaw ñun koy mocc leen ko rek, Abu Saïd fatiha rek la jàng ci waaja, waaja jóg mel ni dara musu koo dal. Waaye buñ jëlee jur ga ba noppi, saxaaba yi dañ ne waaw ndax ñun lii ñu def dagan na, laal ñu ci dara. Ba ñibbi ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, miñ delloo ñu nettali ko li xew, mu ne leen inna axaqa ma axadtum alayhi ajran kitaabullah, maanaam lu dagan la, li gën a yey lu ngeen jël njëg mooy téere borom bi tabaraka wa taala, kon séddoo leen ko, wadribu li minha sahman, te ngeen jox ma sama wàll. Ah, borom xam istidlaaloo si ne kon taalim alquran wa taalim al ilmi umuman dagan na nit ki jël si ujra.
Mu ne wa musharakatu tabibi ala alburi kadalika, nga chartante ak fajkat, médecin, nga jël ko ngir mu fajal la sa malade wala yu mel noonu. Waaye li mu wax fii nag ne ala alburi, ci kaw chartu na wér. Loolu moom li wér, borom xam dañ naan wax naan alsaxiixu annahu la tasixu fihi aljiaala li jahalati almudda. Fii du nekk jiaala, ijaara, du nekk ijaara, jiaala lay nekk, ndax maanaam àpp ba xamuñu ko, àpp ba xamuñu ko. Fi jahaal daf see am, maanaam ban durée lay def ma ba wér, loolu xamuñu ko. Ñaareel ba, ndax maanaam wéral moom ci loxol kan la nekk? La shakka ne borom bi tabaraka wa taala mooy wéral, mooy ashaafi, comme ñee ci xadiisu arruqya: allahuma rabba annas idhab alba's, idhab alba's washfi anta alshaafi la shifaa illa shifauk shifaan la yugaadiru saqaman. Nit ki dafay sabablu, moom fajkat bi ak médecin bi dafay sabablu, waaye borom bi tabaraka wa taala mooy wéral. Ko defee kon du sartante ak wéral, waaye daal na sartante rek ak faj, moom na def li nga xam ne mooy sababam. Ko defee ñu waxaale ci kaw loolu. Comme nag loolu xamuñu mudda bi, jiaala lay nekk, waaye du nekk ijaara. Mooy la ñu waxoon ci joxlu, mooy ku ma defal nangam day ma jox la nangam. Mu ne médecin bi dinaa la jox nangam daal nga fajal ma sama malade bi, loolu dagan. Mu ne wala yantaqidu alkiraau bi mawti rakibi aw saakin. Bu fekkee ne nag moom ma luye woon, moom moo am gàllankoor, nee na lool du rompre loo contrat boobu, maanaam du tax contrat boobu dagg. Bu fekkee maanaam nit dafa luye woon dabba, la ma waxoon sànq, rakib bi moom si boppam moom moo faatu. Wala ñu joxe beneen misaal, nit ki luye kër ci contrat, moom mi luye moom moo faatu, loolu yàqul contrat boobu. Contrat boobu dafay wëy, warasaam dañ koy doon man faa boobu noonu, maanaam njëriñ lool nga xam ne moom la luye woon, moom deewam du ko romp. Awi saakin, wala ki dëkk ci kër, dafa luye woon ngir dëkk, moom mu faatu, waaye contrat bi dafay wëy. Propriétaire bi amul droit ñëw ne kii de dama ko luye woon, mais comme génn na àddina, génn leen sama kër. Déedéet, déedéet. Sharia nag laay wax, sharia moo tax may wax. Amu si droit ci sharia mun leen génne. Contrat boobu dafay wéy, moom deewam manfaa googu ci lislaam dafay tuxu jëm ci warata, ci ndono. Mu ne wala bi mawti ganami riaya, wala bi mawti ganami ar riaya, wala jur goo xam ne daf ko luye woon ci ak càmm, maanaam sàmm ak jur. Jur googu bu fekkee dañoo dee, contrat ba du jeex. Maanaam koo xam ne da koo jël ngir mu sàmmal ko ak jur, moom njëriñ loolu la ko jëlee, du questionné jur gi sàngam, maanaam bi ayniha, déedéet. Maanaam moom daal sàmmkat la, jur guñ ko jox day sàmm. Moom la mu waxaaleeg moom ngir mu sàmmal ko, sans compte maanaam ay xar la koy sàmmal, wala xar yi la koy sàmmal, wala ay bëy la, wala ay nag la. Moom daal daf laa jël ngir ko koy sàmmal, mu lay fay par weer wala par at wala ila axiri. Jur gam la joxoon, par exemple, bu fekkoon dafa faatu, mu indi geneen jur. Kon loolu la jublu ci ne wala bi mawti ganami riaya. Bu fekkee jur googu moo faatu, du jeexal contrat ba. Wal yati bi mithliha, am na droit indi jeneen jur ne ko yow daal sàmmal rek. Wa man iktara kiraan madmunan fa maatat dabba falyati bi gayriha. Takraar, maanaam képp koo xam ne dafa luye loo xam ne lu ñu garanti la.
Dabba ja daal di faatu, dafay indi jeneen, dafay indi jeneen ju remplacer loola. Wa in maata rakibu lam yanfasix, lii laa la wax takraar la, maanaam répétition la. Wa in maata rakibu, bu fekkee moom ma ko luye woon moom moo faatu, lam yanfasixil kiraa, lu tax contrat boobu daal di, location boobu daal di jeex. Wal yaktaru makanahu gayra. Kon lii takraar la. Mu teg ci wa man iktara maunan aw gayrahu fala damaana alayhi fi halakihi bi yadihi. Léegi na nit ki bu fekkee dafa luye dara, loolu mu luye am lu ko si dal, maanaam ndog wala ndogal dal ko si, loola yàqu wala dee, bu dee lu doon dund la, comme daaba ji mu wax sànq, mu luye aw fas, fas wi dee. Fi maaun la wax. Maaun mooy lépp loo xam ne muy matériel yi ñu jëfandikoo ci kër. Borom bi tabaraka wa taala tudd ko ci Alquran, wa yamnauna almaun, ci ñu koy able, maanaam ay dëkkandoo, nit soxla dara ci sa kër ne la abal ma nangam, bu ma paree ma delloo, loolu maaun la. Fii bu fekkee ci wàllu location la, même bu fekkee ci wàllu abalante la, qaida alsharciya dafay wax ne ki nga xam ne danga ko wóolu ba abal ko ak ki nga wóolu ba luye ko, moom du garanti loolu. Bu fekkee dafa yàqu, du ko garanti fileeg ida lam yufarrit wa lam yactadi, fileeg moom gàttañ luwul mbaa mu jéggi dayo. Bu fekkee ndogal rek moo ko ci dal te du su sàgganam, du càgganteem mbaa jéggiwul dayo, du ko garanti, maanaam du la fay ci sharia, du la fay. Bu fekkee rek dafa sàggan ci la nga ko jox, wala mu jéggi ci dayo, utiliser ko noo xam ne du noonu lañ ko, daf see jéggi dayo, loolu mooy tafrit ak i'tida. Yooyu benn bu ci am da koy garanti, maanaam da koy fay. Loolu la jublu ci mu ne wa man iktara ma'unan, képp xam dafa luyee bagage yoo xam ne aw gayrahu wala leneen lu dul bagage yi ñuy abalante, fala damaana alayhi, kooka du ko garanti fi halakihi bi yadi, ci bu loolu alkoo ci loxoom, maanaam loolu bu yàqoo ci loxoom. Wa huwa musaddaqun, dees koy dëggal bu ñëwee wax ne ah, lii day nangama ko dal. Moom bu waxee ne li nga ma joxoon day, par exemple bu fekkee dafa luy oto, oto bi mu am ci ndogal mala dog-dog lu ko ci dab, mu ñëw wax ne ah, dama génn fii rek, benn waaye jóge fële ak xelam mooma mbëkk, ah, des koy dëggal, ndax mu'taman moom mu'taman ba nga koy luye sa oto, danga ko wóolu moo tax, danga ko wóolu moo tax nga luye ko. Fii léegi ñaari charte ya ma la waxoon, fii léegi moom moo sàggan wala dafa jéggi dayo. Par exemple mu yan oto bi lu mu àttanul, wala doon daw vitesse yoo xam ne waru koo daw foofu, kooku bokkul ci lii, kooku moom day garanti. Waaye kii loola dal ko, dees koy dëggal illa an yatabayyana kadibuhu, ba keroog muy biir nag ah moom waxul dëgg, waxul dëgg ci lii mu wax. Bu fekkee nag waxul dëgg, day garanti. Lii ma la fi wax, comme na ma waxoon sànq, lii mooy atteb sharia. Ah, bul ma wax nag gaa yi seeni contrat yi lañ cay bind ak la luwaa bi wax ak man, loolu waxuma ko. Man dama lay wax fii li sharia wax. Ba tax na booy jëflanteeg nit ki, par exemple yow boo amoon fii ab société di luye ay oto, ah, booy bind contrat boo xam ne yow yaa koy bindal sa bopp en tant que jullit, da nga war a bàyyi xel yi. Bul def rek loo xam ne par exemple di loo xam ne daganul ci yow ci sharia, nga si lekk alal nit ñi wala lu mel noonu. Tax nga war a xam sa diine, bul topp rek ne nit ñi daal ci lii lañu nekk, ci lii lay continuer. Dañuy taxaw foofa. Waffaqa Allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.